Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Ku ma def buur, ma nekk buur. Ku ma deful buur, ma nekk buur. Benn buur doo nga am, mu Yàlla. Fii ci àdduna, teraanga rekk moo fi nekk gu Yàlla jagleel nit ñi. Teraanga jooju ak jagle yooyu Yàlla jagleel nit yi, dinaa fexe ba man la ma ci Yàlla sédd, ma def ko noos gu ma xeebul. Ku doon buur, ma doon buur. Ku nekkul buur, ma nekk buur. Yonent Yàlla Suleymaan dafa wax ni: xaala rabbi ixfir lii wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Yàlla, jéggal ma te nga may ma nguur goo xam ne keneen dootu ko am. Keneen ci sañ-sañ la bokk. Te Yàlla nag, innaka antal wahhab, lu nit am yaa ko may, lu nit ñàkk yaa ko xañ. Innaka antal wahhab. Yàlla, hëb li mulkan laa yanbaghi li ahadin, may ma nguur gu kenn dul am. Voilà la question. Bu fekkee nit ki dafay jàngat kan moo am nguur, président Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Mohamed Ould Sidi Ahmed Taya, Bill Clinton, François Mitterrand, kan moo am nguur? Ana ñu ñi ma tudd? Ana ñu? Ñenn ñi dee nañu, ñenn ñi nekkatuñ ci nguur. Pourtant amoon nañu li ñuy woowee nguur ci àdduna. Pourtant amoon nañu li ñuy woowee nguur ci àdduna, mais la tax ñu leen doon wax ay buur jeex na. La yanbaghi li ahadin min baadi. Kon ci ñoom kenn amagul nguur gi Suleymaan amoon. Ku ciy dem di nga waajal dugg avion, donte am nga privilège, mais mënoo dab ki nga xam ne ngelaw a doon ñëw, mu yéeg ci kaw ngelaw li, ngelaw li yóbbu ko à l'espace de 2 secondes fi mu bëgg a egg, ak lu mu sori sori ci àdduna bi. Kenn amagul nguur googu. Mais yow mi jàng, am nga privilège pour ñaan Yàlla loolu. Mais ci nan ngay gisee nguur Yàlla? Foofu la question bi nekk. Ci nan ngay gisee nguur Yàlla? Yow boo juddoo, Yàlla may la nga am jikko ju rafet, Yàlla may la nga am ngëm-ngëm, Yàlla may la nga doy, Yàlla may la nga am dëkkuwaay ak njaboot, Yàlla may la nga am soxna, Yàlla may la nga wér ba na nga liggéey. Xam nga la moo la desee pour nga am nguur gu dul jeex? Nga doylu te nekk ci dëgg. Allahu huwal xaq. Boo nekkee ci dëgg, yaa ngi ci biir kiraayu Yàlla, yaa ngi ci biir couverture Mawlana Xaliqul Jalil. Te ku nekk ci couverture Yàlla, buur nga, parce que kenn du la gaañ, kenn du la blessé, kenn du la dominer, kenn du la néewal doole. Man bëgg naa ku nekk nekk buur boppam. Xam nga nekkee sa buur bopp mooy doo am jot koy gaañe kenn, mais di nga am fulla ba kenn du la gaañ. Wabtaqi fi ma ataka lahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Di nga xam ne lii nga am ci ay privilège, Yàlla moo la ko may. Lan mooy privilège? Est-ce que kii xëy yenn ci tool yi ba ngoon jot, te fii ci Sénégal ñu koy wax baadoola, est-ce que baadoola la? Dañu ko desee comprendre. Ki nga xam ni day xëy muñ ñàkk gi Yàlla teg ci moom, mu xëy gàddu illeeram 8 heures ba 12 heures, yenn ci aw naaj, te kenn forcé wu ko pour mu toog ci naaj bi, bay gàncaxam pour récolter ci loo xam ni mooy wërsëgam wi muy dunde te di ko sant Yàlla. Wërsëgam wi nga xam ni day liggéey soog ko am 3 weer soo ko def première récolte am. Kooku mooy baadoola. Xëy na amul alal, mais kooku moo am nguur. Xam nga nguur lan? Wér, xol bu nangu, sañ-sañu liggéey ak sawar ci liggéey, ñi mel naaj di xool heure bi muy dem ak heure bi muy wàcc, am xalaat bu ko permettre mu gëm Yàlla. Yàlla moom nga xam ne moo koy jox meññiteef bu ko neex ci gàncax gi mu bay, mais mu jël loolu mu am, jënd ci dund, xottal ci ay soxnaam ak njabootam, jënd ci boppam ay dàll, fayal ci ay doomam école, jënd ci ataaya.
Toog ci këram gu sedd di naan, di waxtaan ak ay njabootam. Fa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Ku fàtte Yàlla ci xéwal yi mu la defal, Yàlla teg la dund goo sañu te bañ. Tey ñu ngi di wax ay buur, ñu tabax ay immeuble, décorer seen kër ba mu mel ni dëkkuwaayu jën, ñu soppi seen toogin ba mel ni ñu dëkk ci panaal. Ngeen foog ni ñoom ñooy buur, seeni compte fees dell ak xaalis. Liberté gi ngeen am ci nelaw amuñu ko, sañ-sañ bi ngeen am ci nelaw amuñu ko, liberté bi ngeen am ci toog ak seeni ay njaboot amuñu ko, sañ-sañ bi ngeen am ci fu leen neex jaar ñoom amuñu ko. Wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi, moom la yonent Yàlla Suleymaan ñaanoon. Kenn ku nekk xam nga li ngay ñaan Yàlla. Bu dee benn dërëm nga am, yal na Yàlla def ci sa xol yëg-yëgu doylu gu dërëm boobu day sakkan ci yow. Mais nag nit dafay dijji bët. Man boo amee ay immeuble, man ma am néegu ñax, dinaa fexe ba sama néegu ñax boobu ma ci yëg bànneex bu dàq bi nga yëg ci sa étage, ndax damay xam ne maa ko moom, ndax dinaa génne ci sama xel ak sama xol teg gi may teg bët ci li nga am, doyloo man li ma am, sama pajaas bi may tëdd day neex ci man, ma def ko nguur. Mais ma amaale itam ambition nag liggéey ni kii li mu am, ndax nguur gi mu nekk, ndax alalu askan bi jaar ci loxoom, lan moo ma wóor ba xam lew na wala lewul? Waaye man dinaa fexe ba dërëm bu ma am mu lew ma, ñaar dërëm yu ma am mu lew ma. Su ma amee móol ren, am móol déwén, am móol déwén ji, dinaa tabax lu ma dëkk. Est-ce que dinaa am château wala gratte-ciel comme bi mu am? Lijjantiwuma ko, mais dinaa fexe ba jox Yàlla sama ndaw ngir mu téyel ma sama màkk, ma soppi sama bopp buur ci sama am-am. Ma ne ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Ku bëgg def sa buur, sa bopp buur, di nga def sa bopp buur, ndax day tax nga am dund gu yomb, day tax doo teg bët loo amul, day tax koo ñee ku Yàlla doo ñee mukk ki Yàlla dogal ni daf la ëppale, day tax li ngay am dafay rëy ci yow, mais day tax itam nga nangoo dem liggéey yi. C'est très important nga nangoo dem liggéey. Yow bi nga toogee ci kanamu clim di feexlu, clim bi di la seddal, nekk di set, ki nekk ci naaj wi na fexe ba ci xolam mu yëg bonheur bi ngay yëg, parce que da nga toog ci bureau, yow yaa ngi liggéey xëy na ci ay kii, mais moom mu ngi liggéey ci naaj wi, parce que loolu mooy cëram, loolu mooy équilibre social. Noonu la Yàlla bindee àdduna. Mais équilibre social li tax mu am valeur, day fekk yow miy liggéey liggéey bu metti, li ngay am nga bañ ko yàq te jàpp ni mooy sa teraanga ngir mën cee tabaxal sa bopp ëllëg gu wóor. Def leen seen bopp ay buur, toppandoo leen yonent Yàlla Suleymaan. Bu leen xeeb li ngeen am, jéem leen ut ay teraanga, takk ay njoowaan. Boo liggéey ba sonn wàcc, boo liggéey ba sonn naan ndox mu sedd. Bu njëkk suñu mag yi, ñun ay njaq la ñu doon am ci ay njaq, muy ndaa lu ñu samp ci taatu garab gi nekk ci ëtt bi. Bu ñu wàccee tool fekk mu sedd guy, ñu naan ci, yóotu suñu buuse yi daal di tëdd. Mais teraanga la suñu bàyyi ak suñu maam yi doon dund. Teraanga googu boo ci yaree sa bopp, ku nekk buur nga nekk buur, ku nekk buur nga nekk buur. Te moytu ko leen di ñee ñii ngeen di woowee ay buur. Yonent Yàlla Suleymaan laataa muy ñaan buur, xaala rabbi ixfir lii wa hab lii mulkan laa yanbaghi li ahad min baadi. Yàlla jéggal ma. Mais ñi nekk fii tey ci suñu nguur yi nii dañoo yëguñu sax Yàlla, yëguñu sax Yàlla, yëguñu sax ni ñu ngi def ay mbon mbon ak i bàkkaar. Jàpp nañu détourner alalu jàmbur du bàkkaar, jàpp nañu ni détourner alalu askan wi du bàkkaar, jàpp nañu ni tabax ay immeuble ci alalu askan wi du bàkkaar. Dañu dem ba daganal ko, joxuñu ko benn importance, ñàkkal ko fayda. Te lu mot a bàyyi xel la, bépp réew bu mu doon Ñàkk di leen sonal lay bàyyee ko ci réew ma, ci suufu réew ma. Ñi koy jiite dañ ko doxalewul na mu jaadoo, mais réew mu mën di doon leen Yàlla denc ci biir suufam, aw askanam mënuñu ko jeexal. Waaye bu fekkee 1000 la, kenn ku nekk war a jël benn, 100 yi séddoo ko, bàyyi ak 900 yi la ca des, ñàkk du fa mës a jóg, tumuranke du fa mës a jóg, nguur du fa mës a am. Mais nguur gu baax aw askanam dañu koy sopp, nguur gu baax aw askanam dañu koy naw, nguur gu baax aw askanam duñ ko wan ginnaaw di ko yuuxu, di ko sànni xeer, di ko weddi. Nguur gu baax du foweek aw askanam, du jouer ci ay chiffres ak calcul, du leen wax lu dul dëgg, du leen dikk ay wàññi yu ñu dul gis. Ay liggéeykat du ñu tëj fi ñuy liggéeyee ndax ni ñu leen di exploité. Ay jàngalekat du ñu lem seen loxo bañ a jàngale ji ngir ay kàddu yu kilifa yi nekkul dëgg. Du ñu dénoncer ay détournement. Ay baykat du ñu bay ba noppi du ñu am fu ñu jaayee, et tant d'autres. Fekk ay nit ñu dëkk quelque part nga ñëw dàq leen, génne leen, tabax. Nit ñu tabax seen ay kër ba noppi nga ñëw daaneel ko lépp jox ñeneen. Nit ñu def seen ay lotissement ba noppi nga ñëw jaay nit kër ba noppi jaayaat ko kaneen, jaayaat ko kaneen, muy ñetti nit ñu yóbbu la ci yoon, du mujj fenn parce que da ngaa féeteeg nguur. Fekk toolu bàyyi jàmbur, lotissé ko, jël ci lu la neex ci ay terrain jox ko ndes ya, te ndes yooyu ci des moom doo ko defal këyit pour mu jaay, yow nga defal sa jaay, dara du la ci fekk. Ngeen foog ne ay buur ngeen, nax ngeen seen bopp. Yonent Yàlla Suleymaan dafa wax ni: xaala rabbi ixfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi. May ma nguur gu kenn dootul am, yow Yàlla, waaye dama jéggal de ci lépp lu njuumte boo xam def naa ko. Waaye suñu nguur yi xamuñu jéggalu. Pour ñoom amuñu bàkkaar, pour ñoom tout est ok, pour ñoom lépp a dagan. Faalewuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla ci lu bëri nag ci lu ñuy def. Mooy faalewuñu Yàlla ji bu fekkee foog nañu ni li ñu am ñoo ko may seen bopp ci seen njàng wala seen njàmbaarte. Mooy ñàkk faale gi. Ñàkk gëm gi mooy li la Yàlla wax ci alalu askan wi defewoo ko ni di lekk di leen bàyyi ñuy xiif, di rafle, di mar. Nga bàyyi ay bailleur de fonds, nga bàyyi ay homme d'affaires ñuy exploiter ay nit, sa ay njaboot, di leen këlëñ këlëñee, di jël seen gerte, du leen bañ a fay. Lan mooy bon impayé ci réew mu normal? Nga bëgg def sa bopp buur, defoo keneen ko buur. Yàlla ci Yàlla musal. Yëpp nag dafa am Sénégal, yëpp dafa am Sénégal. Mais li ma commencé woon lay jeexale, maa ngi lay dénk ni la bu la kenn tee noos, bu la kenn tee doon buur. Waaw, wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi. Yonent Yàlla Suleymaan moom la ñaanoon: Yàlla may ma nguur gu keneen dootul am sama ginnaaw. Man situation bi ma nekk, yal na ma ko Yàlla transformel, ma nekk ci buur ba du ma namm lenn ci li nekk ci sama àdduna. Kenn du fees sama bët ku dul Yàlla, du ma gis lenn lu dul Yàlla, du ma def benn démarche bu dul bu ngir Yàlla. Ku may àndal Yàlla mooy tax, ku may sopp Yàlla mooy tax, ku may bëgg Yàlla mooy tax, bu ma lay bañ Yàlla mooy tax, bu may liggéey Yàlla mooy tax, bu may fonder famille Yàlla moo tax, bu may def démarche Yàlla moo tax, bu may reetaan, bu may jooy, bu may liggéey, bu may dépenser, bu may jël, bu may lépp lu may def Yàlla moo tax. Ndax Yàlla moom mooy almuhayminu. Yàlla suñu ay xalaat, suñu ay démarche, suñu deret ni muy dawee suñu ay yax, Yàlla moo ngi koy gis te moo ko programmé te moo koy contrôle. Kon li ngay def, def ko ngir moom. Li mu lay jox en retour nga transformé ko ak noos, nekk buur. Bu leen nangu kenn def leen ay jaam, ay subordonné, xeeb loo leen seen bopp, bañ leen, nekk leen ay buur ci li ngeen di dund ci àdduna.